Booy, naka mu lépp jàmm? 3 jours yi nii yëpp maa ngi lay woo, mais mënuma laa jot. Juste soo xoolee, mën naa ne une semaine a ngi nii dugguma gaale parce que sama ngor mooy moom ma fay dugg. Tey fi may wax ak yow nii maa ngi fa, mais dama dugg sama néeg ndax gàcce. Bi may dugg dama gis kër gi lëndëm. Ci laa ñëwee sama table, fekk ñu teg fa bon de coupure. Ma dugg sama néegu yaay di ko laaj lan moo xew, fekk ko mu tëdd, dafa feebar, ordonnance yaa ngi foofu. Ni ma jaaxlee noonu, noonu laa solaatee sama yére, génnaat si mbedd bi. Sama xel nekk si yow, ma ni naa la vocal pour nga jàpp si. Xeebuma dara nag, lépp loo ma envoyé rek dinaa ko jël, moom see régler problème bi.
Je vais te dire une chose. Et peut-être mooy nekk mbir bi ëpp importance ci mbir yi nga mës a dégg ci sa àdduna yëpp. Man peut-être mën naa la def nga nekk riche. Mën na nekk parce que xam naa xaalis trop. Ci bopp lay nekk te mën naa ko def ci sa bopp. Li nekk ci sama compte banque mooy résultat wu li nekk ci sama bopp. Peut-être mën naa la demander pardon pour ñu wàññi la sa peine. Mën na nekk ndax xam naa procureur peut-être. Mais jamais du ma jël say problème ci sa place. Jamais du ma tëdd prison ndax yow. Jamais sa heure dee du jot may dee ci sa place et jamais, plus grand jamais, doo am nit ci kaw suuf bu pare pour dee ci sa place. Nit ku xëyul di xeex pour jot ci lim bëgg, kooku lu ko arrivé mérité na ko. Des fois mbir yu simple yooyu sax mënoo leen ko comprendre. Ci dëkk bi ngay nekk, magum jëmm bu toll ni yow, chaque jour ak liy xew ci dëkk bi, nga toog croiser les bras comme si bokkoo ci dëkk bi. Dugal nañ décret bi, nga toog di xool. Entreprise tel def na ay milliards chiffre d'affaires, nga toog di xool. Fal nañ ministre bu bees, nga toog di xulli. Xamoo sax yoonu assemblée fan la. Am na entreprise locale bu décroché contrat ak gouvernement bi de plusieurs milliards de dollars, nga toog di seetaan. Démb laa doon wax transaction financière yi def nañ ci ay taxes yu bees, xamoo sax li may wax. Cité bu bees am na, ay groupe d'investisseurs ñoo ko tabax. Fan yi am na ay multinationales yu tabax usine bu bees biir Dakar. Lu ne di xew ci dëkk bi, par jour, par heure, par minute. Loolu yëpp di xew ci dëkk bi, nga toog quoi, croiser les bras comme si bokkoo ci nit ñi, kenn xamu la. Mën nga dajeek nit suba mu tooñ la, dugal la prison te du mujj fenn. D'accord, dafa metti, surpasser sa bopp yombul et jamais duma la wax dafa yomb. Mais lan la? Ñëpp a yanu lu diis, loolu ñëpp ci jaar comme yow. Dama daan xëy di nëbb samay émotion pour bañ nit ñi xam lu xew. Dama daan xëy di nëbb samay émotion mère bi pour mu bañ maa gis di inquiété wu. Sangu, yeewu, reetaan, jàmm, sante, nuyoo, génn dem comme si lépp nice, alors que ça va pas au fond de moi. Nelaw ma démb. Bu fekkee lu yomb ngay wër nag, da ngay delloo école nga toog. Soo xëyee ñu lay dicté ngay bind. Yow yaay kan ba affaire yi warul metti sa côté? Da ngay fexe gën a dëgër bopp say problème rek. Lan la? Góor yàlla, un homme, bu fekkee amagoo stabilité financière, jigéen warul nekk priorité ci sa dund. Loolu yomb naa comprendre, soxla woo mooy xëy chaque jour di la ko wax. Démb gis naa la. Mais bu fekkee dafa am leneen lu la gënal changer sa dund bi ngay dund nii, man loolu mënuma ci dara. Celui qui cherche deux lièvres à la fois n'en attrape aucun. Yoonu réussite dafa lëndëm, c'est vrai. Kooku li mu la wax démb dëgg la. Non seulement dafa lëndëm, mais dafa fees dell ak ay dëm, fees dell ak souffrance, solitude totale, doo gis kenn, ak sacrifice yoo xam ne yow mënagoo koo imaginer heure bii. Mais segg mooy taxaw ne fii laay jaar te ku ma nar a coob ma coob la. Bul ko jaawaleeg xëy di dem plage doxantu pour changer air comme yi ngay def, bokkul. C'est un bataille constant, guerre bu dul jeex la, te ku la gën a déterminé mooy dund. Faible du dugg ci guerre boobu di génn ak bakkan. Mais da nga yomba distraire, lu ñëw yóbbaale la. Ñaata yoon nga ma vocal, genre vocal yu mel ni "What the fuck, smoke, smoke rek", boobu ba léegi mënagoo lire ay livres yu tax nga bàyyi smoke bi ngay def. Chaque jour nga def statut ne yàggatul léegi mu ñëw. Sa digganteeg Yàlla, wax ma yenn ñaari mbir ngay def ci sa àdduna te respecté nga leen. Saay boo xëyee yaa ngi siy joxe lépp li nga am, wax ma. Est-ce que mës nga ñam échec gu bu dégueulasse bi muy saf? Ressentir nga déception nu muy taalee sa xol ak bët bi la nit yi musul bëgg di xoolee bés boo ñibbisee te andi woon ndox? Bu fekkee yooyu musul traversé sa bopp, joo pareegoo sax. Gis nga sa matelas bi ngay tëdd di nelaw ba 10 heures, kenn du fa réaliser ay rêve. Mook illusion bi ngay am guddi gi fii di sonal nit ñi ñoo yam.
Ay rêve mënoo ko réaliser facilement, mënoo ko réaliser sans effort. Il se forge dans la douleur, la sueur et les larmes, si digg ñànkatang bi, comme ni nga koy waxee chaque jour. Lu tax doo ko appliquer? Néew na ay nit yu capable de supporter sacrifice yi grandeur di laaj. Xool ko ci sa bopp. Est-ce que am nga satisfaction si nit ki nga doon tey? Bu fekkee am nga satisfaction si nit ki nga doon, xamal ni t'es déjà perdu, parce que tout le temps da nga war a def sa bopp ni am na lu des, am na lu des. Adduna bi amul benn yërmande si faible yi. Comme ni nga koy waxee des fois, dama lay dégg, kenn du rëcc si àdduna bi, ñëppay dee. Dama lay dégg nga koy wax, c'est vrai, kenn du rëcc. Dama lay dégg nga naan waaye bàmmeel yi yëpp même bàmmeel lay doon, loo am tamit da ngay dee bàyyi ko fi. Mun nga yor gratte-ciel, mais sa bàmmeel ak nit ñi ñooy tolloo. C'est vrai, mais am na ñu dee ndax xiif, doo leen lim. Am na ñu dee ci dépression parce que amuñu woon moyen pour fay psychologue bu ñu waxtaanal de ci boole ñooñu. Am na ñu dee ndax ordonnance 200 000. Am na ñu dee parce que amuñu woon moyen pour voyager à l'étranger faju ji. Man du ma dee si yu ñàkk fayda yooyu. Les phrases yooyu yëpp ngay prononcer, c'est juste ay excuses. Génne loolu sa bopp. Bul xaar kenn comprendre la, bu ko xaar. Bul xaar kenn soutenir la. Xaar naa ko ay ati at, musuma kaa gis. Bu ko xaar, du ñëw. Ñoom ñëpp lay trahir, ñoom ñëpp lay wan ginnaaw. Nga war a avancer yow kese, te benn compagnie kese ngay am, benn mooy sa détermination. Bul nangu ragal di la tëj, bul nangu ragal di la tëj ci dund bu médiocre, dund boo xam ne da ngay toog naan bu ma amee fu ma tëdd rek baax na. Jamais. Bu fekkee yambar nga, fii amoo fi place. Rappelle-toi ceci: le monde n'a jamais célébré les faibles. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi,